مسليا على الذي يؤمنا كل المحامد لمن يعصمنا، مسليا على الذي يؤمنا لو جميع الخلق والأمر بلا تنازع ولا خلاف مسجلا.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki seetaankat yi, groupe Maoul Hayaat Communication moo ànd ak yéen fas yéene leen a dëgtal liggéey bu mag bu tedd bi nga xam ne Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacké woote na ko, muy liggéey Xelcom ci atum 2014.
عني وعن سهامي أسبل علينا يا حفيظ أبدا كنف صدرك وسهسه الردى.
Mbokk yi, ginnaaw bi nga xam ne Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacké woote na ci toolu Xelcom yi, ñu war a jublu nag ci ngóobu dugub ji, mu woo ci mboolem jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi yëpp, woo ci mboolem taalibe yëpp, woo ci mboolem mbokki jullit yëpp, woo ci mboolem mbokki dëkkandoo yëpp, ngir ñu ñëw jëriñu fii fi Xelcom ci liggéey bi nga xam ne Serigne Saliou Mbacké ibnu Khadimul Moustapha moo ko tàmbali woon. Mbokk yi, Serigne Saliou Mbacké ci farloom, ci yitteem, ci teg tànkam fi nga xam ne foofu la ko Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul tegoon, ci sanc ci ay dëkk ngir mën a wéet ak taalibe yi, def ci ñoom dëgg-dëgg ragal Yàlla subhaanahu wa taala. Loolu moo taxoon kon mu sanc fii ci Xelcom, wéet ci waaye farlu ci ba Xelcom agsi fii mu agsi.
ما يرهب نجي بفضلك عبيدك الضعاف والتف بهم وكفهم كل مخاف.
Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacké bi mu wuutoo baayam ci tool bi, jël tànkam teg ko fi ko Cheikh Saliou Mbacké tegoon ci liggéey ak a jaamu Yàlla. Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacké xeebul kenn, woo jullit ñëpp ngir ñu ñëw jëriñu fii fi Xelcom. Ba tax na wooteem bi àdduna sépp dégg ko, jullit ñëpp dégg ko, taalibe yëpp dégg ko, ñu ñëw fii ci Xelcom ngir barkeelu ci liggéey bu tedd bi, liggéey bu màgg bi, liggéey bu kawe bi, liggéey bu sell bi ci taxawaayu Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacké.
فكن لنا عند خفيف وثقيل حدنا عن الشرر والسرار في هذه الدار وتلك الدار. رجوت رحمتك يا رحيم فاقه الرجاء يا كريم بأهي ما أميت في الإسلام تفضلا بسيد الأنام. أطفأت نار كيد من مولاه يعصي بلا إله إلا الله. طلبت منك أن أكون أبدا
Mbokk yi, kenn nag demul wàcc Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat ca gannaaw, ndax moom day ba ko Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacké wooyee ci tool yi, ca la nag jël liggéey bi def ko muy liggéey boppam, daal di wax ne liggéey bi day moo ma gënal sax sama liggéey bopp, ndax sëriñ bi woo na taalibe yépp, woo jëwriñ yépp yi nekk ci réew mi ak ci bitim réew, kenn ku nekk ci ñoom xamal leen ne yitteem, bëgg-bëggam ci lu jege ak ci lu sori mooy ndigal lii bàyyeekoo ci Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacké, ñu matale ko sëkk. Jamono jii nga xam ne ci la Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacké wooye Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat ak njabootam yépp ci liggéey bi, fekkoon na sax Serigne Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat naaloon moom ay tooli boppam ngir fas yéenee jublu ci deq bi, ngir lépp itam mu delloowaat ko ci bërëb yu ñuy jaamoo sunu borom ak bërëb yu ñuy jàngee nu ñuy jaamoo sunu borom subhaanahu wa taala. Waaye ba ndigal li bàyyi ko ci Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacké, Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat dafa woowaat njabootam yépp, xamal leen ne ndigal la bàyyeekoo woon ci moom te jëm ci ay tooli boppam, ndigal lii bàyyeekoo ci Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacké moo ko ko gënal, na ñëpp bàyyi lépp dafa séenee dem ci tooli Xelcom. Serigne bi nag ci farloom, ci yitteem, ci xam fu muy teg tànkam, ci bëgg lu baax, ci jiite mbooloo te xam fam leen jële, ci jiite mbooloo te gën leen a farlu ci jaamu Yàlla, gën leen a farlu ci maanu, gën leen a farlu ci liggéeyal Serigne Touba, gën leen a farlu ci rafetal, tax na ca tool ya day kenn mënu ko ca.
حفيظ كل من تعلق بي لوجهك وكل أطلقا. سغلي يا باسط خيرا سافيا من كدر وجل.
سيد شافيا. بارك لي اللهم في حروفي وكل يجعل موضع المهروف. نفعتني فانفع بي الإخوان والأخوات واكفنا عدوانا. أدعو لي أفضل التوحيد بحرمة المصطفى الوحيد. الله ربي وله خطابي وساقني مواهب الأقطاب.
Ba tax na ci bésu gaaw bi di 18 ci weeru octobre ci atum 2014, sëriñ bi bi mu jullee fajar ba noppi ca la bàyyeekoo ca Touba ñëw fii fi Xelkom ànd ak mbokki taalibe liggéey bi. Ba mu ñëwee, mbokki taalibe yaa ngi doon njortu ngir dal bu ñu ko waajaloon, sëriñ bi mën faa dalloo ba mbokki taalibe yi wàcc, mu mën a fàttalanteeg ñoom, dénkanteeg ñoom, santanteeg ñoom. Waaye sëriñ bi deful loolu. Ba mu agsee rek ca la daal di dugg ci dal ba, soppi ay yéreem, jël yére yi nga xam ne mooy yére tool, takk ndiggam, fas yéene nag jiitu mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yépp ci ndigal lii nga xam ne moo bàyyeekoo ci sangam ba di Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacké. Lii nag nekk lu yéeme, lu bett mbokki taalibe yépp, lu bett mbokki jullit yépp, loo xam ne itam royuwaay la ci bépp kilifa boo xam ne mi ngi lëggeel Serigne Touba ci bañ di toog waaye di jiitu taalibe yi, di leen wan aw yoon, taalibe yi am fit, ñeme, am pasteef, am yitte, ànd ak ñoom ci waar wi. Kon ni ngeen ko gisee ni mbokki jullit di mbokki taalibe yi ci liggéeyu tool yi, Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat mi ngi nii di góob ànd ak mbokki jullit yi, ànd ak mbokki taalibe yi, zikrullah di jib ca kaw ñuy liggéey. Bi 8 heures jotee fekk na lu ëpp ci tool bi féete na boor, waaye bi ñu demee nag dëgg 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 ba nga xam ne julli tisbaar jot na, fekk na tool bi ci bésu gaaw bi fekk na lu ci bëri féete na boor.
ودود ابني منك ودا فاخا وابلي الرضوان والوفاخا. كني بكن في كل شيء يا كريم واجعل مكاتبي أجورا لا تريم. يا الله يا رحمن كل أطلقا في أبد والتهم من تعلقا. لله والله تعالى للوكيل حمدي وشكري وعلى خولي وكيل. لله والله تعالى للوكيل حمدي وشكري وعلى خولي وكيل. وجهت وجهي لمن تكريمه بانا في شهر مولد من في البحر ربانا. وجهت وجهي لمن تكريمه بانا في شهر مولد من في البحر ربانا. لله شكري في سهر ربيعنا على ابتداء الذي اختار قربانا. قد أقبل الخير ممن لا شريك له في الملك والحمد إسرارا وإعلانا. دعوت برا رحيما نعم كرمنا في البر والبحر نعم الله مولانا.
Sëñ Alaaji Kama dañ koo soxla fii. Sëñ Alaaji Kama bu mu nee jege si.
كون بكل في ذا اليوم توسعة حتى أقيم لدين الله أركانا. ربيتني فالتاب للعام يا سمدي إدمان خير وإسعادا وإسكانا. ربيتني بعد إدعام وتروية عن يوم تروية استعد سديانا. مكنتني بعد ضيق سقت لي حللا موازان بعد ما خنقت ريانا.
Bu mu ko defee Sëriñ bi ci njàngaleem, sëriñ bi ci yaram, sëriñ bi ci tarbiyaam, sëriñ bi ci tarxiyaam, tax na ndigalu sunu borom subhaanahu wa taala ni ko Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimul Moustapha jàngale noonu rek la koy dundee. Ndax Sëriñ Touba de moo wax ne waxtu wu waxtu julli jotee lépp lu waay doon def na ko bàyyi te dem julli ji. Ba tax na kon waxtu tisbaar wi sëriñ bi ànd ak mbokki julli di ak mbokki taalibe yi ñu fas yéenee joxe waxtu suñu borom subhaanahu wa taala, buñ noppee nag delluwaat ci tool yi.
قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. الله أكبر،
الله أكبر،
الله أكبر،
الله أكبر.
ربنا ولك الحمد،
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر،
الله أكبر،
الله
الله أكبر،
الله أكبر،
الله أكبر.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الظانين بالله ظن السوء عليهم دائرة السوء وغضب الله عليهم ولعنهم وأعد لهم جهنم وساءت مصيرا. ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عزيزا حكيما. إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا.
رديت عن المولى تعالى الذي ربى فؤادي وأغناني وأكرم بي ربا. رديت عن المولى تعالى الذي ربى فؤادي وأغناني وأكرم بي ربا.
Mbokk yi, liggéey baa ngi nii di liggéey bu am solo, di liggéey bu màgg, di liggéey bu kawe.
بي قد خنيت اليوم
Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat wàcce boppam lool, suufe boppam lool, tuutal boppam lool, te suufewul te tuutiwul, fees dell ak Yàlla.
ما عبدا لو به خديما دواما
Waaye ñi gën a jege suñu borom subhaanahu wa taala ñoom ñoo gën a mën a wàcce seen bopp, ñoo mën a gën a suufel seen bopp, ñoo gën a mën a doyadil seen bopp.
الذي اختار بي قد خنيت اليوم ما عبدا بسكره
Takk ndiggam, ànd ak mbokki taalibe yi, dugg ci tool yi ba jëf ci loo xam ne taalibe yi ci seen wàllu bopp gis nañ ne sëriñ bi moo leen mën ci zahir, sëriñ bi moo leen mën ci baatin.
وعني يكوف الحار روى النار
Ba tax na mbokk yi, sëriñ bi ci farloom ak bëgg gi mu bëgg sëriñ Cheikh moom Sëriñ Saliou ak naal yi nga xam ne sëriñ Cheikh moom Sëriñ Saliou mi ngi koy naal, sëriñ bi ànd ceeg moom, tax na ba muy ñëw ci tool yi mu ne sëriñ Cheikh day yen bu mu yenu diis na, yitteem bari na, bépp xéewal boo xam ne sama waa kër dinañ ko xéewloo ci liggéey toolu Xelcom yi, wàcce naa ko sëriñ Cheikh moom Sëriñ Saliou Mbacké.
نبس لله عبدا مرتلا بسكر حكيم
Ba tax na sëriñ bi mi muy ñëw mu ëndaale ay xéewloom, indi ñett nag jàppale ko sëriñ Cheikh moom Sëriñ Saliou ci liggéey bi, indi ceebam, indi diwlinam yépp ngir berndeelal ko taalibe yi nga xam ne ñëw nañ ci liggéey sëriñ Cheikh moom Sëriñ Saliou Mbacké bi.
جناب العدا سبا أرتيل ما دم تعين
Ba tax na kon yemul ci xéewlu yi, waaye sëriñ bi ci woyofam ni ngeen ko gisee nii, jël ñam yi di ko berndeele mbokki jullit yi, di ko berndeele mbokki taalibe yi, ba képp koo xam ne ñëw nga ci bërëb bi sax doo xàmmee kan mooy sëriñ bi, doo xàmmee kan mooy taalibe bi.
وانفي عني متى دبا إليه التجائي
Loolu yëpp nag mu jëlee ko ci waajuram bu tedd, di waajuram bu màgg, di waajuram bu kawe, di sëriñ Amdi Moustapha al Karim.
ومغن وواسع لو الملك ثم
Ñëpp xam ko ci woyofam, ci doyadam, te doonoon ko kawe ci sunu borom subhanahu wa taala.
دو العال قد سبا خرجت بفضل الله من كل باطل وفارغت تدبيري بدفع والجلبا رديت به ربا كريما مكرما وخاني الهدى والحرب والبحر والتلبا جزائي على المولى بربي سوي الفيرا ولي وجه ما لا بتسخيره سلبا نويت نار لتوبى بإذنه وأودعت جسمي وأودعت قلبا إلى الله والمختار يا جرت من ملا عبادة عيسى نربي الوراء الباب.
Kon sëriñ bi ginnaaw bi ñu séddalee ñam yi ba noppi, xewlu yi ak bernde yi, dafa rek daal di jógaat ne mbokki taalibe yi nañu songaat waar bi.
مرامي يعطيني إراك مخدم
Bi ñuy dugg ci waar wi nag, bi 3 heures di jot, fekk na lépp luy góob jeex na takk ci tool bi, bañ dem di jàppale ñeneen ci seeni waar.
خديم لهم عوى الصرخ والخلبا
Ba nga xam ne waxtu 5 heures fekk na kon ñu tàmbali lippi bi, ba nga xam ne bi ñuy julli tàkkusaan fekk na liggéey bi yépp mat ci biir tool yi.
نجاتي من الأهداء
Muy lu yéeme, muy lu kéemaane, muy loo xam ne kawe na njortal jaam ñëpp, muy loo xam ne zahir la, waaye loo xam ne itam baatinu suñu borom subhanahu wa taala, ndimbalu suñu borom subhanahu wa taala, tawfeexu suñu borom subhanahu wa taala dugg na ci. Ndax kenn ku nekk ci taalibe yi mi ngi doon jorti na liggéey bi mën naa dem ba dibeer, liggéey bi mën naa dem ba altine, waaye ci bisu samedi bi fekk na liggéey bi yépp mat ba ñu dagg dugub jëpp, lippi dugub jëpp, ba ni ngeen ko gisee nii ci jaat ji, li fi nekk ci dugub yépp waa kër Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat ñoo ko doon liggéey fii fi Xelkom ci atum 2014.
Wa jahrin wa artaji salaahi wa islaahi bi ala wa tirba saliltu loola lil hida summa kaana li wa kansi kitaabun bo yaksifu lkurba hadani bi rabbi wa udi bi noori isasa rabbi sawi lbu'di wal xurba ilaahi ila tuuba yaxudni wasalliman wajud bimtinaanin sam mawaltu mini turba ilaahi ila tuuba yaxudni wasalliman wajud bimtinaanin sam mawaltu mini turba laka albar walbahru lasi qutani lahu fa fi lbarri abli lam nawal tukrimi janba laka albar walbahru lasi qutani lahu fa fi lbarri abli lam nawal tukrimi ljanba xulub alida xalib ila ma yasurruni wa bi basiri laxyaar rawal taqfiri dhanba rajawtu firaxi sar madan jumlata alxida waluxya xiyali min kaya man xada al irba yuxalli buxahrun min karabi xulubahum falikun bikun rabbi wali waasi sirba tafaddal alayya al-yawma ya rabbi bil muna bi fathin wa faydin yuxjilul wabla man sabba ilayka walil muxtaar yaa jartu lil huda wa bi sunnati lbayda ya man waqa tabba liyasif kuus alxawmi waltasxini biha wawaasi waabli lmaas saya rabbi walhabba salaami bilmisbaa يعني جلوتا عليه صلاة من كاوي بها الحبا. أسأت بي كبري وعجبي مربيا عليه سلام من كيكفيني الخبا. لقد سوقت لي في البار ما كنت راجيا بجاه الذي سيار دول الخل والحبا. معوت بهيبي فخدني من الهدى إلى إخوتي واجعل رجوعي لنا تبا. أجرت الذي خطا يرجو إجارة فزده الهدى والحلم ما ولتكفي الحجبا.
Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, mbokki seetaankat yi, agsi nag nañ ci bërëb bi nga xam ne fa la sëriñ bi dajalewaat mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, fas yéene santanteeg ñoom, fas yéene dénkanteeg ñoom, fas yéene fàttalante ak ñoom ci yitte ji nga xam ne mbokki taalibe yi def nañ ko jëmale ko ci wooteeb Serigne Cheikh bi moom Serigne Saliou Mbacké. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki seetaankat yi, du ñu def ko lu dul ànd ak yéen dégtal leen njàngum zikrullah bi nga xam ne Serigne Mor Gueye jàng na ko ci guddi gi. Buñ ci noppee itam dinañ leen dégtal njàngum xasida yi nga xam ne Serigne Massamba Diop jàng na ko, dégtal leen nag kàddu yi nga xam ne moo tukkee ci Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat.
يا سكر مغنيا على المصطفى من جو دون نحوي سبا.
لا إله إلا الله، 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 محمد رسول الله. لا إله إلا الله. Ñëpp aw. La ilaha illallah. Allah la ilaha illallah. La ilaha illallah, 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 إلا الله، لا إله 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 إلا الله، محمد رسول الله.
Maa ngi sant Yàlla bu baax. Cant ko am fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem. Di ko takkaayal wépp melaw wu Yàlla ci moom rek, te wépp melaw yellul ci moom ñu di ko ko soril. Di ñaan muccam ak xéewalam Yàlla bu mu dañ du dote ko ci jaamam tey ndawam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan ngërëmam ak leeram it Yàlla bu mu dañ du dote ko ci Mawlana Cheikhina al Xadim. Waaye di ñaan ngërëmal sunu boroom ak leeram Yàlla bu mu dañ du dotti ko ci Mawlana Cheikh Salih Mbacké. Di ñaanal Cheikh Seydil Muxtaar sunu borom yàggal ko fi lool te may ko wér, te lépp loo xamante ni yéene na ko liggéeyal Sëñ Tuubaa mu jëf ci lu kawe njortam te nu ànd ko ak moom. Waaye du ñaanal nag ki nu defal xéewal yu rëy yii muy Serigne Cheikh di jëmmi Serigne Saliou tey ci kaw suuf. Sunu borom fiq aw fanam, wéral ay cëram ba naalam yépp ci lislaam mu jëf ci lu kawe njortam te nu ànd ko ak moom. Nun ñépp day amel nañ ko cant te nañ ko dogul nag mu yàgg fi te wér. Ndax bu ñu jàpp ni kat lii ñuy def moom lañu ko defal, déedéet, sunu bopp lañ ko doon defal. Ameel nañ ko cant goog am na fu mu tàmbali waaye amul fu mu yem. Nañ ko ñaanal mu yàgg fi te wér, te li mu naal ci lislaam lépp mu jëf ci lu kawe njortam. Moo nu gën a xam, moo nu gën a xam yéeneem, moo nu gën a xam yitteem, waaye Yàlla mi nga xam ne lu yeggale moo ko yeggale, lu mu ci yéene Yàlla na ko sa borom defal lu kawe njort la mu yéene moom ci wàllu boppam, te ma ànd ak mucc ak wér ak mucc le ak njabootam ak nun ñu ne ci gannaawam. Yéen saa bokki taalibe yii nag di gor tey ay julit di samay nawle rek, sant naa leen sant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem, ak bokki taalibe yi murid yi fi teew yépp. Gannaaw ba ma sant Yàlla, sant naa leen cant goog am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem mukk. Ndax fii day sori na, waaye yëg nañ pëstef bi ngeen doxe ak yitte ji ngeen doxe ak taxawaay bi ngeen doxe, muy góor di jigéen di mag di ndaw. Ndax liggéey bi bi ñuy dal ci suba ku ñëwoon mën naa jeex tey ci 3 heures nga ni déedéet, loolu mënut a nekk. Pëstef fe ko yeggale nag ak yitte. Su ma waxatee nag ñu ni ngóor su rëy fit si waxati na, waaye man damaa ragalut ku dul Yàlla, bàyyiwuma xelit ku dul Yàlla. Jaam buy mën di dund ci kaw suuf man bàyyiwuma la xel de. Bu ma waxee luy dëgg kooku sama digg ak sama borom la, su ma waxee lu du dëgg kooku sama digg ak sama borom la, yoonu kenn nekku ci. Buñ may takk di ma rob kenn du ma wét li ci biir bàmmeel. Waaye li ma leen di xamal yéen ñi fi teew de, xawma seen bàkkaar yi ci kanam, waaye li ngeen weesu tey ji suñ borom jéggal na leen ko ci seen ñaq wi ngeen tuur fii. Li ma leen wax nag ngeen ba ko xel, man ragaluma ku dul Yàlla, ba mu ma xelit ku dul Yàlla, ma wax leen ko. Dégg ngeen loolu bu baax a, ba mu ma xel kenn ku dul Yàlla. Dogul leen nag ki nga xamante ni moo ne fi dajale ba nu am loolu, li mu bëgg ci lislaam lépp na ko am ci gën ngaa rafetin anam, muy Serigne Cheikh moom Serigne Saliou. Yàlla na leen, Yàlla na nu sa borom bokk sàmm, Yàlla na nu sunu borom bokk aar, Yàlla na nu sunu borom bokk musal ci ndog yi ak pakk yi ak musiba yi ak balaa yi. Waxtaan wii day xaw ma woon ni dana mën a am, waaye sant naa leen de, gërëm naa leen it. Ma ne yéen day ay gor tigi ku ko bëgg a xam wala nga bëgg koo gis mooy yéen ñii ak yéen ñii. Man day saa wax daal benn wax la, jéggal ak yërmande daj nañ ko fii tey. Man nag bu ñeboo ku ne ku ko seetaan foo ko mën di seetaane booy ba nga ni ngóor su réy fit saa ngi nii, waaye ku ñi ma dees laa dee de.
Man na ma nit ñëpp woon gannaaw, faalewu ma leen, ak ñu jublu ma ñoo yem ci man képp, ma xamal leen ko, xàmmeewu ma leen de. Yàlla dong laa bàyyi xel, moo ma fi indi, moo ma fiy jële, moo may laaj ëllëg, amul keneen ku may laaj ëllëg. Bu ngeen delloo na ngeen góorgóorlu, na ngeen farlu tañ waaj waaj mu dem déwén. Boobu déwénee bu ñu dikkee ñu def fi lu raw lii ñu def tey. Nañu waaj waaj mu jëm déwén. Waaw, nañu waaj waaj mu dem déwén. Nun ñëpp na laxasaa yi gën a feddeeku te ñu gën a takku te gën a dëgër. Sant nañ leen, gërëm na leen, gërëm góor, jigéen, mag, ndaw, xale yi ñëpp, kenn ku ci nekk sa yitte gis naa ko, sa pësteef gis naa ko. Yàlla na nu Yàlla bokk téel boppam, sàmmal na boppam, aaral na boppam, nuy soldaari Serigne Touba yu koy liggéeyal ci lislaam ba xëy fekk ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
La ilaha illallah. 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 Yal na nu wér, yal na nu mucc, yal na nu am ci barke kookee. Kon nag sëriñ bi, waxal naa la démb na la xelu koom ji ki ko moom de Cheikh Saliou Mbacké Khadimul Moustapha daf koo tënkan ci yenti faa. Boo fi ñëwee di nga boole fut ak fund ak fere ak fanaan biti. Léegi nag bu fekkee ne kuy nëbbu la mën a feeñ nga, li ko waral mooy jataayu murit bu ne gis nañu ko, liggéey murit bu ne gis nañu ko. Te boo nekk ci ding ding ding, boo nekk ci leen ding dungu, ndax ba nga xëyee su la neexan kenn dar la yor parisol, kenn ku gën a jige nga làqu ci ya. Tey saa borom dafa loolu dalu la, yaa man taalibe yi ci biir, man leen ci biti, wal bu toon alal leen. Kon mat nga, matale nga sëñ bi. Jërëjëf Mbacke. Ma ne mat nga li nga doon sëkk, wan nga leen li nga doon sëkk. Ka nga doon liggéey itam naxu la, naxoo ko, jaayante nga jar na, ndax boo jaayantee saa borom mosul na ci jaayante. Kon yal na nga yàgg ak taalibe yi, saa boo geesoo ndigal lu ñu la jox yal na ko jox taalibe yi mu def ci lu kawe seen jot ci sayr ak ci baatin. Yàlla boo amam ndog, Yàlla boo amam ndab, Yàlla nga yegg ci yoon ni asamaan mu ci max xandur mu ci ab téeli. Yàlla saa borom musul la ci say noon yi nga xam ak yi nga xamut ci barkeeb ki jëkk ak ki mujj. Jërë ngeen jëf.
كل المامد لمن يعزمنا مسليا على الذي يؤمنا. كل المحامد لمن يعزمنا مسليا على الذي يؤمنا. لا جميع الخلق والأمر بلا تنازع ولا خلاف مسجلا. لو السماوات والأرضون وما بينهما سبحانه مع سما منه بجاه المصطفى المقرب أروم خير عمل ومرخب. إله كن بالمصطفى الأواب مدافعا عني وعن سهامي. أسبل علينا يا حفيظ أبدا كنف صدرك وسحسه الردى. وفق جميعنا لما تحب واغفر لنا خذنا إلى العصمة والنجاة عن كل مكر وبلاء ياتي. دمر جميع من أرادوا ضرنا قبل وصولهم إلينا وقنا. دمر جميع من أرادوا ضرنا قبل وصولهم إلينا وقنا. دمر جميع من أرادوا ضرنا قبل وصولهم إلينا وقنا. دمر جميع من أرادوا ضرنا قبل وصولهم إلينا وقنا. وكيلنا في سفر وحدر، أنت وأنت غوثنا من ضرر. أنت الذي أوليتنا ما يرغب، فضلا فكفنا به ما يرهب. نجي بفضلك عبيدك الضعاف، والتف بهم وكفهم كل مخاف. اصرف قلوب المشركين كلهم لغيرنا ونجنا من كيدهم. رجاؤنا نصرك لا يريم، لأنك المانع هو الكريم. إليك لا إلى سواك نرهب، وفي هداك لا سواه نرغب. لسنا وعزنا بك من نار لهب ونار حرب فاكفنا كل نصب. لسنا بإذنك الحصين يا وكيل، فكن لنا عند خفيف وثقيل. حطنا عن الشرر والسرار في هذه الدار وتلك الدار. رجوت رحمتك يا رحيم، فحقق الرجاء يا كريم. بأهي ما أميت في الإسلام تفضلا بسيد الأنام. أطفأت نار كيد من مولاه يعصي بلا إله إلا الله. طلبت منك أن أكون أبدا لك وأن تكون لي أهرا غدا. فيك وفي المختار غيب همتي وعليا وعزما قسمتي. أنت ملاذي أبدا وجنتي عن كل سوء من حسن وفنتي. هب لي مواهب يقيم حسدي في طرحة بالمصطفى محمد. أدم علينا يا كريم النعمة ظاهرة باطنة تكرما. أنت الإله الواحد القهار المانع العزيز والجبار. لك الخلائق معا والأمر، ومنك يأتيني المنى والنصر. لين لنا كل مريد ومريد، وسقرا لي كل باخ وحسود. هو على الماحي وآله البدور، وصحبه صل وسلم في الدهور. هو على الماحي وآله البدور، وصحبه صل وسلم في الدهور. ما لي سواك اليوم فلتكن ليا في كل شيء أبدا يا ربي. يا نفسي وأهلي وجميع مالي لك وديعة فكمل حالي. واجعل جميع أموري لله ولرسوله وعصم جاهي. واجعل جميع أموري لله ولرسوله وعصم جاهي. خذ يا حفيظ كل من تعلق بي لوجهك وكل أطلقا. خذ يا حفيظ كل من تعلق بي لوجهك وكل أطلقا. سغلي يا باسط خيرا سافيا من كدر وجل خسيد شافيا. بارك لي اللهم في حروفي وكل يجعل موضع المهروف. نفعتني فانفع بي الإخوان والأخوات واكفنا عدوانا. أدعو لي أفضل التوحيد بحرمة المصطفى الوحيد. الله ربي وله خطابي وساقني مواهب الأقطاب. لطيف منت وبمن مالا بالخير والتسق لنا أمالا لطيف بي لطفت من خير كدار.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki seetaankat yi, jërë ngeen jëf ci topp gi ngeen doon topp woote pa Xelcom ci njiitalu Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacké, ànd ceeg waa kër Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat. Ni ko Serigne bi di waxee kon dégg nañ ko bu baax, nañ koy waajal bu baax a baax ba déwén incha allah. Mbokki jullit yi ak taalibe yëpp bu ñu ñëwee def fa leneen lu gën a kawe njortal jaam ñëpp. Ñuy ñaan suñu borom yàggal fi lool Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacké, yàggal fi lool Serigne Cheikh Sidil Mukhtar Mbacké, waaye yàggal fi lool itam sunu sang bu tedd bi Cheikhuna Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat.
تمام من خرري عليم لي العلوم طرا يا من كفاني في اقترابي ضرا ملك ملكني بخير سلبي وارزق لي المطلوب قبل طلبي أكرم هب لي الكرامة الرجال في كل شيء إذ كفيتني المجال لطيف ابني منك لطفا خفيا عني الورى وبحروف يصفيا. عني الورى وبحروف يصفيا ودود ابني منك ودا فاخا وابلي الرضوان والوفاخا كني بكن في كل شيء يا كريم واجعل مكاتبي أجورا لا تريم. يا الله يا رحمن كل أطلقا في أبد والتهم من تعلقا لله والله تعالى للوكيل حمدي وشكري وعلى خولي وكيل لله والله تعالى للوكيل حمدي وشكري وعلى خولي وكيل. وجهت وجهي لمن تكريمه بانا في شهر مولد من في البحر ربانا. وجهت وجهي لمن تكريمه بانا في شهر مولد من في البحر ربانا. لله شكري في سهر ربيعنا على ابتداء الذي اختار قربانا. قد أقبل الخير ممن لا شريك له في الملك والحمد إسرارا وإعلانا. دعوت برا رحيما نعم كرمنا في البر والبحر نعم الله مولانا.
Sëñ Alaaji Kama dañ koo soxla fii. Sëñ Alaaji Kama bu mu nee jege si.
كون بكل في ذا اليوم توسعة حتى أقيم لدين الله أركانا. ربيتني فالتاب للعام يا سمدي إدمان خير وإسعادا وإسكانا. ربيتني بعد إدعام وتروية عن يوم تروية استجود سديانا. مكنتني بعد ضيق سقت لي حلالا موازان بعد ما خنقت ريانا. ناجيتك اليوم يا من أمس كرمني وسقت لي اليوم إيخانا وبرهانا. ازرف قلوب النصارى يا خدير إلى نزري ورد لي من قد أساوهانا. بكونك الواحد القهار منفردا لقردانا لا بسرى إدمانا. نباتني أمس تنبيها أرى عجبا أنت البديع الذي ما زال رحمانا.
يسرت لي أمس قبل اليوم توسعة بها ألازم ما ترضاه إحسانا. آويتني بعدما ضاق الفؤاد أسا فسرمدا لي رد جنا وإنسانا. أسلمت وجهي إليك اليوم ساخد من لمن قدوت له كعبا وحسانا. دامي دادي خطاها جيني خدمة من تبصيره ضرر الأعداء أنسانا.
Di leen ñaan déglu ndax ndigalu sëñ bi la ñuy jotal. Liggéeyub Manaarul Hudaa bi dañ koy tàmbali. Li sëñ bi waxoon mooy saa suñ yeewee ko ci Xelkom rek mooy ni liggéey ba Manaarul Hudaa tàmbali na. Ndax digle woon na ko fa lañ waroon a dem, xam ngeen ko. Waaye bi ndigal li rotee dañu day teg lépp ba liggéey bi yegg mu dog koo wéyal yëfam yële. Benn tool la nag bii mat na, kon ku say jéego woyof nga wéyal ko ba Manaarul Hudaa ñu tàmbali ko suba. Tàmbali suba gi nag mooy ci ñi nga xam ne am nañ woyofu mën a dem suba tàmbali. Ñi nga xamante ni seen tànk diis na ci wàllu liggéey boo xamante ni tënk na leen di liggéeyu jàmbur, saa yuñ ca woyofee rek fekk ñële ca liggéey ba, waaye liggéey ba moom nañ jàpp ni tàmbali na. Loolu mooy ndigal li nga xamante ni sëñ bi waxoon na nañ ko jotal. Kon ñun ñëpp nañ ko yóbbaale te fas yéene ku nekk daal fas caa jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
محمد خير خلق الله سيدنا صلى عليه الذي أدعو تبيانا. محمد خير خلق الله سيدنا صلى عليه الذي أدعو تبيانا. وجه صلاة بتسليم له أبدا ولي بيانا وعني كف عصيانا. حملتني يا ربي بالتكريم دون عنان في البر والبحر نعم الله مولانا. حملتني ربي بالتكريم دون عنان في البر والبحر زد رزقا وتقلانا. ملكني اليوم يا وهاب فوق رجاء ولتر لي أعداء ومسلانا. ليجد برزق حلال طيب وقني ما لا سترداه إسرارا وإعلانا. ناجيت برا رحيما مغنيا وله أمري أفوض أرجو نصره لنا. أذكر سكاري وسع لي هنا وغدا يا واسعا مغنيا ما زال ديانا. هب لي بكونك وهابا منايا معا حتى أكون بماء الغيب ريانا. مكن ووسع ومكس اجعل بتوسعة كليلة القدر أحيانا فأحيانا. في اجعل المكسسة فن بلا سلل وكملا بها أحيانا فأحيانا. يسر لي الخير وعصمني وسر سدي يا نافعا لم يزل برا ومنانا. إليك قلبي وجسماني كذاك يدي يا هاديا لم يزل ربا وحنانا. ليجد بلقيا ذوي الإيمان في عجل حتى تبشر من قد كان حزنانا. بكونك القاهر الجبار رمت هنا أن لا أنازع جبارا وسلطانا. رل الصلاتين يا قهار في أبد والتامني واكفني مكرا وشيطانا. رجوت أنك تأميني.
وتنصرني نصرا عزيزا بنيلي منك رضوانا. وقيتني مكر أعدائي ومن معهم فلتكفني سرمدا حقدا وعدوانا. اغفر ذنوبي وهب لي اليوم مطلبتي بكن ورم به لي سرمدا سانا. لفراق الذي لم ترضه خلقا والتم عني يا غفار ما سانا.
Salaamaaleykum sëñ Baytaala Seck. Sëñ Baytaala Seck dañ koy yàkkamti ci liñ ko yónni woon, mu def ci Pastef rek, sëñ bi moom lay xaar.
Sëñ Bada Diop soxla nañ ko fii. Bada Diop.
Sëñ Bada Diop moom it soxla nañ ko fii. Waaw, ñu koy fàttali sëñ Baytaala Seck. Waaw, sëñ Baytaala Seck li ko ku baax yónni, maanaam moom la ñuy negandi na ci def Pastef.
بحرمة المصطفى من صرت خادمه بالنسم والنصر سجعا ثم ميزانا. حجي بقلبي تقبل واكفني خطأ والتمشيني وكملني بما زانا. ربي استجب ولتكمل ما نويت لدى توبى التي بك تبنى فيك بنيانا. وجهت وجهي يوم السبت مرتديا إلى الذي سرمدا إن خال كن كانا. رب كريم حفيظ واسع صمد وأبتقي منه تيسيرا وإسكانا. سر علمي اليوم زيدا قد يبشرني فتحا وفيضا ورل الدهر سجانا. خدير قهار يا جبار يا خردي رل الذي يأخذ الأموال مجانا. ناجيتك اليوم يا برا علي له شكر يخجل يا خوتا ومرجانا. أنت العلي العظيم العدل يا أمني، أنت العليم الحليم البر رحمانا. هب لي بحقته الأسماء قهري من أمسى يكابد أهل الحق أزمانا. منك التمس الذي أعطيته الصلها حتى به قهر الأعداء إدمانا.